Asalaamaaleykum mbokk yi, man la Bassirou Ba, nekk tête de liste ci Union Naatal Kaw gi, kàddu kaw gi. Tey ñu ngi fii ci studio bi, gannaaw bu ñu waree ab diir bu gudd, suñu mbokk yi continuer nekk ci biir dëkki kaw yi, waaye ñu ñëw pour jottali nit ñi fi nga xam ne mënuñu fa yegg ci suñu programme. Loolu nag moo tax ñu ñëw, waaye ñu am lu ñu dab, mooy ay xibaar yu ñu gis, ab arrêté boo xam ne ministre bi yor wàllu mbay mi moom moo ko def. Mu doon loo xam ne ñu ngi ragal lool tey moytuloo gouvernement. Mooy jafe-jafe yi am ci kaw gi ci suñu dundin, ndax gis nañ ne am baykat dafay sonn ci commencé ci jiw wi baaxul, waaye dafay manqué engrais bi tamit, ñu noonu la mel. Côté climat bi sol nañ ñu lool, léeg-léeg suñu gàncax di am ay jafe-jafe ci ay sax ak yu mel noonu. Ba tax na ren ñun ñëpp seetlu nañu ne rendement bariwul, maanaam meññiteef ci ak gerte bariwul. Loolu nag bu fekkee ab arrêté dafa am, ñuy gis ne ay ati at ñoo ngi doon xeex pour loolu jógee fii, ba tax ñu amoon ci ay saafara. Ren ñii fi nekk ne dañ ko fiy jëlee, ñu ngi leen doon doo bàyyiloo xel ne la fi doon am mooy bon impayé, mbapat, maanaam baykat bu bay ba pare am gerte bu bari, mu wër la boo ko jaayee ci xaalis bu baax te teew di nga am alal bu bari, mën a def lu bari. Waaye dañ lay booleeg ak ay nit ñuy ñëw lépp sa gerte jox la as kayit wala ñëw di ko mbapat ci prix bu bon. Léeg-léeg nag ñu defal ni prétexte ne prix bi dina baax, loolu lañ dégg. Waaye ñi ngi wax ne état wu Sénégal ñu ngi lay bàyyiloo xel nga taxaw ci prix boobule laata élection yi di jeex. Bu fekkee ne du ay naxe, maanaam bu fekkee du politique rek moo ko tax a jóg, na nga génnee prix bi balaa ñu yegg ci bésu élection bi. Bu dul loolu le, ñu ngi lay bàyyiloo xel ay jafe-jafe yu bari mën na amaat ci kaw gi, ndax xale yu bari ñu ngi jógee ci kaw ga ñëw fees fi del ak kilifa yi. Lan moo tax? Am nañu suuf, am nañu naaj, am nañu ndox bi Yàlla di joxe, mu dese seen politique bu normalul, maanaam bu jaaduwul, moo tax ñu demee noonu le. Léegi nag lii di fi xew ba tax xale yi di rey seen bopp ci ambulant bi fi nekk, wala sareet yi, wala cag-cag yi, wala tax sax ñiy dem barsa far yam barsaq. Su fekkee ne da ngeen taxaw ci ñu bëgg mu dakk, mooy na ngeen fas yéene dimbaliñ ci lii mu féetee ginnaaw. Ku bëgg mu féetee kanam wala mu jógee fii, na nga jàpp ne carte bu baax bi mooy fiche bi Union Naatal Kaw gi la. Ñun ñoo jóg pour saafara jafe-jafe yi nga xam ne moo nekk ci dëkki kaw gi, maanaam bay dundee, bay dem jaay ji fi nga bëgg a jaayee. Fichier bi gën mooy bii di Union Naatal Kaw gi, kàddu kaw gi, fas yéene na waxal leen bépp soxla boo xam ne wala jafe-jafe bu nekk ci dëkki kaw gi. Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm.